Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Taahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki wahab liya warzuqni kun ana dayqi asiran ajilan bil bishri mahmadin hatta atuma di din kana yasir johin tuwa wa hamini waqini adarwa wa trib lisma kana kasama wala adi wa huwa bi musakin miskuna ajib فصل بسم من حسن دي محمد وتهلي باخ بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp, waa alhamdu xadima, waa al ibada wal xidma, ak fu ci waay ne rek ñu ngi koy siyaare. Xam naa xasida gi benn mbokkum taalibe bi moo ko yónnee, nga xam ne xam naa ci rafet njort mën naa am ki ko def. Xam naa ne daal kuy góorgóorlu la rek, xam naa daal doon jël doon jàng nga way di jël sin bi di ko booleeg ay waxam, waaye ci waaye sëñ bi defu ko, sëñ bi defu ko, sëñ bi defu ko. Mën naa am nag mooy benn dongo boo xam ne daa tàmbalee di jàng nga way, xam ne day jël lenn ci baati jàmbur di ko dugal ci ay waxam, waaye daal sëñ bi defu ko. Maanaa ci littérature wala leetaru arab, al adabul Arabi yi nga xam ne dañ caa géeju. Sëñ Tuubaa ni mu jekkoo woon arab ci xasida yi nga xam ne jëlee nañ ko ci mag ñi. Mag ñi nag day mat 100 at. Waaw, mag ñi mooy ñi jamono teg Sëñ Tuubaa, nga xamante ne it boo ko dëppalee ak yi ëpp ci mbindum Sëñ Tuubaa mu dëpp ak moom, ndax xam-xam loolu lay wax, xam-xam day buñ génnee ba benn xasida ne rek diwa ko wax, xasida ga su wuutee ak mbindum kooka lañ ca gis lépp, kon xasida ga dañ koy teg fee, istisna lay doon, li su ko mën a nangu. 97 am na benn xasida boo xam ne gaa yi dañ koo for ca Angleterre, ñii ne William Shakespeare la mu siiw moomee anglais ba, ñii ne Elizabeth la, Malikatu Britannia boobee al ula mooy tuddi mii fi ne, waaye gaa yi dañ ko daal di tudde aljard alkarim yi aw jardul maarif yi, seet ba xam baat yi nga xam ne moo rot ci xasida gi ci dictionnaire kan ci ñaar ñooñu ci la lëng. Waaw, nga xamante ne loolu ab gëstu la. Faxruddin Raasi yi mu mag moomee la mu waxoon ne xadis boo gis bu arab yi dëng wala uslub ba rafetut, style bañ ko waxee, waxin wa fem wa rafetut, na nga xam ne du waxe Yonent bi islam, ndax Yonent bi islam moo gënoon na dégg arab ci jamonoom. Sëñ Tuubaa it li xasida yi ñu gis yëpp ci baraaxil yëpp moo tàmbale ko Tuubaa, raaya bi nga xam ne Tuubaa ñu gis ko, xasida yooyu yëpp taar ba ëpp na, rafetaay ba ëpp na. Demal Égypte ci Muhammad Abda nga xamante ne bokk na ci ñi udaba yi gënoon a kawe ca Égypte, ay waxam mbir noonu. Am na ay udaba yoo xamante ne ñi gën a foor ci way, ku mel ne Shawqi rek ngay xool ay woyam mu niroog sëñ bi, xam ne ci uslub bu kawe bi. Loolu kon bépp xasida boo xam ne daa xëy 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 jékki-jékki rek génn fële, ku ko man di indi mag mu ñu xam ne indi na ko, ndax mag moo ci noonu lay mag, waaye nekkul mag. Ku ko mën di indi dañuy xool ci xam-xam ci littérature arabe, ndax aar bi nekk ci xasida ga ndax dëppoo naag aar bi nekk ci xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mi ngi ci suñu loxo. Loolu nag day indiwaat beneen question méthodique bu am solo, mooy milliards yi nga xam ne ñi ngi koy jël di ko def ci leneen lu mën di doon, loola lu mu baax baax am na lu ko gën. La ko gën mooy xasida Sëñ Tuubaa yi ñu saytu ko, saytu ko mat na ko de.
Classifié xaside yi, xaside guñ gis ne wér na ne sëñ bee ko def, xaside ga sëñ Tuubaa doon way Maam Anta Sali danaa xus ma di xam ne monsieur dab sin mu dëkk dëkkin di ko way Maam Anta Sali ca sama ca raw ci man. Dem naa ci Baye Aliou Gadiaga, xam ne 1886 la gën a àdduna, moom sama gën a àdduna, ñoo bokkaat ma ak suñu mën a sama maam ji. Kon mag la dara, waaye du mag lool, waaye fekkee ne sëñ bi bu baax a baax, sëñ bi la tër bi sëñ bi wàcce ko. Kon kooku ca mag ñi dara la, tabaxa sadisa wala tabaxa al axir lay doon ca njaareem. Kooka moo ko laajee xasida gi mu xam naa bu dee sëñ bi ko def de ca raw la, ca raw la xasida dëgg moom Maam Anta Sali la cay tagg. Booba la ma ci jaaxal booba doon sama arab booba kiigul, waaye baat yu jafe yooyu ëpp yi xam ne monsieur dab sin mu dëkk dëkkin, xam ne baat yi dafa jafe lool. Soo demee ci muxaddamaat baat yi lu mu jafe jafe jafewut, muy chachisoog tachachsoog xëy di mel noonu jafewut. Donc nga xam ne maanaam boobu feem ci xasida yi ma jotoon booba maa ngi ci daara ji, ya ma jot booba donte ne arab booba digguma ko, waaye yëg-yëg bi may am ci xasida yi da ngay xool ne daal doo gis yëg-yëg ci xasida gi. Loola la kon nga xamante ne moom a jiw ci ma seen wéy ci moom wóoru ko ba xam ci ban étape la, waaye étape bi mu lëngal mooy bële te boobu lëngu na, ndax waxin woowu ngi naan maam Anta Sali lay tagg rek. Kon damay xam ne kon boobu kon moom teg raw la, ndax maam Anta Sali làq kon 30 at la am wala 35, kon moom maanaa kon teg raw la. Waaye kon ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo géeju ci littérature arabe ak al adabu suufi yi, ndax al adabul al Arabi bi mu xam mu géeju ci ba noppi, waaye géeju al adabu suufi yi ba noppi it géeju ci xaside yi, di ko jàng, di ko xool, di ko sental, njàngom setantal, nga xamante ne bu déggatee ak xaside dana ci xam dara. Wax na Cheikh Omar Njigéen bokk ci waa kees yooyu, dañoo bokk kër ca keer, bis mu génn néegam di tari ak xaside jëm ci saal bi, fekk maa ngi ci saal bi, mu ne ma: Moustapha, xaside googu kan moo ko def? Yàlla tëbbu ma leeru xol, ma ne ko njëlbeen gi day dégg naa ci Sëñ Tuubaa, waaye mujj ga du moom. Mu daal di sëgg ne ma: ah, maa ko ci doon jéem ma roy keroog dama tiit, ndax ginnaaw roy na ko ba nax ma ci njëlbeen ga loola, kon mën naa andi kon dansé lool. Lool nag moom ñi gëm Sëñ Bàmba te gëm ngay dëgg, ñi gëm Sëñ Tuubaa te muy dëgg, dëgg gu wér, nga xamante ne Sëñ Tuubaa jaral na leen lu ne te muy dëgg. Li waxuma jaralu saaga ak xeex, waaye jaralu liggéeyal ko moom, say ñoŋalal ko liggéeyam bi. Innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu la xaafisuun. Yàlla ko waxoon ci Alxuraan ak Alxuraan maa koy sàmm. Saxaaba yëpp gëm ko, ñu koy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëme, teewul dañoo tëb daw fëkk bagage yi, bind ko, yaxal ko, nangam wut ko ay commission ngir tiit ne dana naaw. Te ñoom kat gëm nañ aaye bi ne wét, ñu mokkal ko, gëm ko, xam nañ ko de bu wéree wér, waaye dañoo xam seen borom ñoom. Yàlla mën naa wax loolu ba noppi ngeen sàggan ni ëlluwooy alwaax yañ joxoon Moussa ba ndemi sàgganee ba mu réer. Boo ne Yàlla ana téere ba, mooy la téere baa ngi ci kaw jaww ji, waaye say bët neexut. Boo ne ko samay bët neex na foofu, gis na gisuma foofu dara, mooy Yàlla ma nga lawhul mahfuus. Yàlla moom mbiram al axsu bil asbaab la, moom la ñu digal. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dama dul xam lu tax daal murid yi ñuy tudde woo ay murid, lu tax yittewuñ xasida yi. Yittewoo nit laax de, yittewoo xel, yittewoo xam-xam. Loolu daal moom ab liggéey la bu rëy rëy, maanaa bu rëy rëy, bu rëy rëy, boo xamante ne sëñ Cheikh Bass dem naa këram wax ko ne ko Wan ko ay archive yoo xamante ne ñu ngi ko moole ay diwaan yu ñu moole Caire 1923, 1924, 25, 26, ne ko yi diwaan yi mi ngi nii. Mu ne ma ah man de daa ko dégg waaye amu ci woon lu leer. Ma ne ko mi ngi nii, su amoon ko ma jàppale ma dem Caire mu ngaar ko ngir naar yi xam Sëñ Tuubaa. Mbindam mi karaamati yi xattu yët yi leer na nañ, sama karaama mooy sama mbindum loxo, nañ saytu mbindum loxo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.